Asalaamaaleykum mbokk Sénégal internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, waaye nag di leen jaajëfal, di kontaan ak yéen chaque jour ngeen di ànd ak Sénégal 7 mu di leen bégal. Tey jii nag ñu ñëw ci émission Jaljali, daat ci ànd ak naanaan lu mag a mag a mag loo xam ne kenn dootu ko présenté, muy Amy Ndiaye Géwël. Ñu ànd ak moom tey jii ci suñu émission. Amy Ndiaye Géwël, ñu bàyyi la nga daal di nuyoo waa mbokk internet Sénégal 7.
Waa salaamaaleykum suñu mbokk internet yi Sénégal 7, ñu ngi nuyu àdduna bi yépp, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, sang sang yi, di sant suñu ñaari waajur yi, di wax ni Daba kontaan nañ ci invitation bi. Tubaar fakàlla, jaljali rek heure bu ñëwee muy gën a neex.
Waaw.
Waa la wax li.
Waaw, ku ne xam na ni jaljali moom tubaarkàlla macha Allah, invitation yi nga xamante ni nii dañ koy def, ku ci mel ni Amy Ndiaye dañuy neex, ndax tubaarkàlla xam na li muy wax, xam na fi mu koy teg, miin na jeeg gi, maîtriser na leen. Waaye nag tubaarkàlla, kuñ dem ci moom rek wala nga jege ko rek, sa jëkkër dina kontaan te di nga takk ay jaljali ba mu baax te di nga xeeñ lu neex tubaarkàlla.
Maa la ko wax.
Ndax loolu domaine am la. Kon tey dañ ko fee teg rek pour ñu waxtaan, ndaxte nag Amy Ndiaye, tey dañuy dugg ci domaine bu am solo, muy jamono bi ak jigéen ñi. Man jigéen ñi chaque jour damay wax ci ñoom parce que man dama leen a faral. Moo tax bëgguma kenn teg ci ñoom lu ñaaw. Amy Ndiaye, sëyu léegi yi, gaaw gi muy gaaw dugg ci sëy tey, bu subaa nga tas, waaye wala sëy ak sa borom kër teg ko loo xam ne attanu ko, wala nga sëy ak sa borom kër bëgg loo xamante ni di ko yóotu te amoo ko, wala nga sëy ak sa borom kër teg ko stress ak laaj loo xamante ni amu ko, bu yàggee mu dem uti ko, wala bu yàggee mu def jëya. Amy Ndiaye, tey ci loolu laa bëgg ñu xuus. Amy Ndiaye Géwël, tey jii lan la ñuy waxtaan ak suñu mbokk jigéen ñi?
Waa Daba, tubaar fakàlla, waxtaane nga lu am solo, lu am sens, ndax nag suñu jamono léegi ji àdduna bi soppeekuwul, nit ñi ñoo soppeeku.
Dëgg la.
Te sëy du matériel, comportement la, te sëy du alal.
Dégg naa dëgg.
Jëkkër bu dee dalaa bëgg, bu dee 300 sax buñ la ko mayee te mu yor la baax na, waaye may la ay million te ki lay takk mënu laa yor, wala bu ëllëgee lañ la may dootuñu ko gisati, wala oto ba doo ko dawal, amul sens. Ku teg sa jëkkër fitnaat ba mu def lu mu war a def, bu ëllëgee coow lépp yaa koy yenu, ndax kuy sëy bëgg ngaa gis sa jëkkër, waaye boo tegee sa jëkkër fitna ba mu dugg ci lu mu war a jugg, buñ nee ko ràtt foo koy gisee tee?
Moo ma jaaxal.
Kon jamono yi léegi yii ñun ay xale lañ, tollooguñu fu ñuy amee bay ñàkk.
Dëgg la.
Nañu toog muñ. Muñ nag dafa metti te yàgg, waaye xale yi léegi nangu ñoo muñ de.
Lu tax nangu ñoo muñ, Amy Ndiaye?
Nangu ñoo muñ parce que bëgg nañu xaalis, bëgg oto, bëgg booy dem sol mbubb mu bees, yor sa iPhone bu ni muut te sa jëkkër am ko. Boo ko bëggee doo toog ci sëy.
Boo ko bëggee
doo toog ci sëy.
Dëgg la.
Sëy ku ci toog da ngay muñ, di muñ lu sa jëkkër amul. Sant Yàlla rek nag, di julli ci Yonent bi, ndax fu waay sëy ba jur fa njaboot, boo sañoon fa ngay dee.
Wallaay loolu dëgg la, Amy Ndiaye.
Mais nañu muñ.
Waaw, nañu muñ, ndax li ñuy wax rek, li Amy Ndiaye wax fukki dëgg la, ndaxte bu fekkente ni yaa ngi sëy ak sa borom kër, teg bët lool ki nga xamante ni mooy sa wujju pecc, wala nga teg bët sa xarit bi ngay àndal, te ñu juróomi baaraam yi wuutee noonu la Yàlla bindee nit ñi te yemuñu. Waaye nga jël sa jëkkër, diw am na oto, doo ko jëndal oto.
Dëgg la.
Nga jël sa jëkkër, diw ci kër gu rafet gi mu dëkk, doo modifier sa kër gi teg ko ko, munu ko. Wala nga sëy xale bu ndaw boo xamante ni yéen ñaar da ngeen di jug di ànd di daanu, te nee nañ foo deful dara doo fa fekk dara.
Déedéet.
Man de sëy bi may dugg fekkuma fa dara, ci laa gën a mën a égewoo sëy bu ma fekk dara, ndax loo fekkul dara xaar ko fa ba dara fekk la fa.
Moo gën.
Dañ naan kii moo ko fi muñ, waaye foo fekk dara, bu la fa dara fekkul, boo fa jógee dañ naan kii kat ba muy ñëw daa fekk ma stable, bu ko neexee toog, bu ko neexee dem. Ma bëgg ngeen bàyyiwaat ci xel, iPhone du sëy, millions yu bari yu takk yi nga xam yu takku yi nga xamante ni moom la ñuy joxe du sëy, ndaxte canga muy sëy ba, te looloo ci am importance. Amy Ndiaye, millions yu bari yi xale yi di jël di ko puukare woo ci biir néegu sëy yi léegi.
Ah man de Daba damaa jommi, ndax man xam nga damaa tombe wut ak millions yu bari.
Dañ koo tombé wutoo.
Waaw, ndaxte nag tubaar fakkal te ba tey suñuy sëy ngi dox, waaye ñu may la ay millions nga dugg ci weer wala ñaari weer génnaat ca, du personnalité, du dignité.
Déedéet.
Boo woowee ay sit ñëw tiim la, sa wax neex lool, ñu yëkkati ay millions jox la, yëkkati ñaari oto jox la, amul sens. Xam nga lu am sens? Càngan kay lekk, jënde ko ay sër, baa nga jënde ko darab, baa nga jënde ko ay rob, ni bu ma jaaxlee julli ñaan ci Yàlla mu neexal sama néegu sëy. Waaye léegi cànga sax duñ ko jëndee dara, millions yi lañuy farataal, jàpp millions yi téye ko.
Dëgg la.
Daba, sëy du matériel.
Sëy lan la, Ami Njaay?
Xam nga sëy lan la? Muñ. Loo muñul du la fa fekk. Suñu ndey yi tubaar fakkaal la ñu am lu ne ci seen néeg, yóbbu leen Màkka, teg leen ci 4x4 yi tooy xepp, dañ koo muñ.
Waaye Ami Njaay, xale yi jigéen ñi léegi dañ naan muñ muñ, kenn muñatu fi. Boo muñee ba dee wala nga muñ ba am cardiaque yaa ko yëg, te ñun sunu ndey yi dañoo muñoon.
Waaye ña daan muñ cardiaque fekku leen ca.
Déedéet, lu leen ca fekk?
Xam nga leen ca fekk? Ndam ak jur doom ju baax. Te teraangay doom a dàq ju jëkkër. Lu la jëkkër di may bu la ko doom defalee moo dàq ay milliards.
Ak leer.
Kon yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Nanu jàpp sunu sëy yi te téye sunuy jëkkër te muñ. Góor bu la mayee ay millions te mënulaa téye sax amu sens. Góor bu la mayee ay milliards te mënulaa téye, sëy ba demul fenn, amu sens. Xam nga lu am sens? Góor gi la bëgg te yërëm la te lay muñal. Man gis naa jigéen joo xam ne may nañ ko filaa, jox ko oto, am passeport, am diplôme, fu ko neex wàcc, dëkk bu ko neex wëndeelu, waaye amul jàmm ci sëyam.
Lu ko xañ jàmm, Ami Njaay? Foofu dañ fay taxaw.
Waa, dañ fay taxaw waxtaan ci. Ndaxte nag tubaar fakkal la, booy sëy ak sa jëkkër mu yëkkati ay millions jox la, doo sawi.
Déedéet.
Doo dem fenn, doo dem xew, foo dem ñu woo la, foo ne ñibbisil, fàttal la ne darman daraax. Loolu ay millions jar na ko?
Déedéet.
Nit jox la ay millions teg la ci kër gu mu te demoo dikkoo. Nit di la jox ay millions te doo am problème ba mu fajal la ko, doo am soxla ba mu jox la ko. Loolu man sens am?
Waaye Ami Njaay it nee nañ jigéen dafa war a gàtt tànk.
Ah, te muy dëgg.
Waroo nag ñu may la ay millions rek, fu ne ñu tere la fa.
Dëgg la.
Naam, ci anam biñ koy defee, ndaxte nag nit ku nekk am ngay bokk.
Dëgg la.
Nit ku nekk am ngay xarit. Waaye ki nga xamante ni moo la takk indi la ci biir kër gi muy sa borom kër, ci kàttanu Yàlla moom booy dem moom nga war a tàggu. Waaye boo demee doxal farata nga ñëw.
Mooy dëgg.
Waaye léegi jamono ji dafa am xale yu jigéen yoo xamante ni taxawaalu ci mbedd yi leen
Maa la ko wax, moo leen gën a sëy de.
Moo leen gën a sëy, Ami Njaay.
Du yoon nag Daba.
Cee wax.
Xam nga Daba, bu dee yow kër gu ne nga dem lekk fa mbaxal, kër gu ne nga lekk ji fa dëxiñ, ku la invité suppu kànja nga dem, di nga toog sa kër? Ab jeeg day togg, di togg ci mbana, di yekk ci buul yi, ku la seet ci sawar la. Waaye yow fas yéene woo teg cin, boo xëyee sangu ba set, puudaru solu, kër gu la neex yendu, kër gu la neex fanaan, bokkul ci personnalité.
Déedéet.
Te xale yi léegi toggatatuñ seeni jëkkër de, dañuy woote: "Allo, joxal ma ko cag-cag mu indil ma ko."
Waa, lu tax loolu am, Njaay?
Waa, ñàkk personnalité. Ñu joxal la ko sa jëkkër, tubaar fakal la, cag-cag bi wàcc, nga jël dugal. Daba, xale yi léegi yi am na ci ñoo xam ne sax mënuñoo togg. Bu ñuy togg seenub xarit la ñuy woo mu di leen digtal togg yi ba koroog togg yi pare. Lan laay def, lan laay def, lan laay def, lan laay def ba togg yi pare.
Dëgg la.
Te loolu bokku ci personnalité, te loolu lépp ñàkk kilifaa ñu ko teg.
Dëgg la.
Ndax bu la ndey juree fa mu la war a juree, bàyyi jur la fa mu la war a juree, rayal la nag, ñu rayal la am xar, soo juddee mat rek nga war a def. Waaye boo matul la nga war a def, defoo ko, doo am ndam de, da ngay mbëkk miir, te boo mbëkkee miir da ngay wëlbatiku.
Waaw Ami Njaay, li nga wax am na solo trop, waaye dangaa taasu taasu wu am solo. Danga ni jéeg riig, jeeg bu ndaw riig.
Ab jeeg day dëju.
Ami Njaay, damaa bëgg nga tekkil ma loolu. Jeeg riig, jeeg bu ndaw riig, ab jeeg day dëju.
Waa Daba,
est-ce que jeeg ji léegi dëju nañ toog?
Kenn dëju, dëjuwuñu, dëjuwuñu Daba, bàyyi ma, dëjuwuñu. Ci ñi ma ko sañ a wax nag, ndax am na jeeg yoo xam ne tubaar fakkal la, ñu ngi toog ci seeni kër di togg ci mbana, di yàq ci booli, di muñal seeni jëkkër.
Dëgg la.
Daba, ñun askanu ngéwal wi ñu ne, xale yi ci ne sëy rek la ñuy def.
Dëgg la. Looloo am.
Muñ rek la ñuy def, te dañ ne xale bu màggee dëbb dëbbinu ndayam. Rumeur yi ngay dégg lépp, doomu géwal bokku ci.
Rumeur yi ngay dégg yëpp.
Doomu géwal bokku ci.
Doomu géwél bokk ci.
Déedéet.
Waaw, lu tax doomu géwél bokkul ci rumeur?
Waaw, parce que xale yi géwal yi dañoo nangoo sëy nag, di muñal seeni jëkkër ba lépp fekk leen ci, toog risqué. Daba, ab jeeg day riig. Wally Seck dafa wax lu am solo, riigu riigu jekk na ci wayu, waaye ci jeeg la gën a jekk.
Nga ni riigu riigu.
Jekk na ci wayu, waaye ci ab jeeg la gën a jekk. Ab jeeg day riigu, ndengeñ kaw lalam, muñal jëkkëram. Daba, loo muñul la fa fekk.
Déedéet.
Ñun suñu yaay dañoo muñ ba lii ñu am tey ñu am ko.
Dëgg la.
Mais kuy sëy am bon bon bi di togg di yàq, doo taajal sa jëkkër, doo ko toggal. Te jigéen balaa sa jëkkër bëgg sa valeur, dangaa togg ci waañu ba ñaq.
Nga di ko romb. Soo paree sangu ba set, taaj moo xam ne sama jabarama toggal lii.
Xol bi neex.
Waaye Daba, di sëy, nangu woo togg, nangu woo fóot, nangu woo bale, nangu woo raxas, noo ciy tooge?
Dëgg la. Moo ma jaaxal.
Du am.
Sa jëkkër xooloo kii kan kanam la wàcce.
Xaloo sa jëkkër ban kanam la wàcce tey, kii tey lan moo ko naqari, kii tey lan la wàcc waale. Waaye yow Daba, yow ci li la neex rek ci ngay ne, ci li nga bëgg rek moom nga bëgg sa jëkkër di la ko defal, noo ciy tooge?
Ami Njaay, ba ci léegi sax seetlu naa xale yu jigéen yi nga xamante ni nii dañuy sëy, danga naan sa jëkkër damaa bëgg nga defal ma nangam, wala mu ne ko soo ko mënul ma génn dem uti ji appartement. Ami Njaay, appartement yi lan nga ci wax ak xale yi nga xam ne léegi nangootuñoo sëy? Sa jëkkër danga koy tegal condition, boo ko mënul ma dem. Moom daal dem ak tas ak fay. Ñoom daal doy na waar daal. Ndoxu naan lañ ko def.
Appartement de dëgg la, waaye ku ne ci appartement da ngay muñ.
Dëgg la.
Di togg ci mën a di yekk ci booli ba këla wutaloon appartement ba doo ko rusloo.
Te du la jéppi.
Te du la jéppi. Waaye bu dee dangaa nekk ci appartement, doo togg, doo yàq, loo fay def?
Fu ne nga ni fa naam daraame.
Fu ne nga ni fa naam daraame, defoo fa dara.
Dëgg la.
Daba, am na jeeg ju nekk ci appartement di togg ci mbana di yekk ci bool yi. Am na jeeg ju nekk ci kër gu mag, togguñu, yàquñu, raxasuñu, balewuñu, di batale seeni ay.
Di batale.
Seeni ay.
Surtout loolu, Ami Njaay, batale ay yi ci kër gi. Nekk ak sa nawle ci biir kër di sëyandoog moom. Muy sab nawle, nga war a togg jox ko, mu togg jox la. Boo jógee xëy tey da daa am fu may dem, batale naa la, toggal ma.
Toggal ma.
Tey da daa am fu may dem, dekkal Ma reer.
Ak marché bi ni mettee.
Tey da daa am fu may dem. Loolu du xel xale yu jigéen.
Du xel de. Te Daba nag, jamono ji noonu la méttee.
Dëgg la.
Liitaru diwlin 300, kilo ceeb 100, nga bëgg koo batale sam nawle.
Dëgg la.
Te nag jéeg bu yokkul yaa wàññi.
Walla ak a leer.
Daba, jéeg bu ne sa njël ngay waaje.
Jéeg bu ne.
Sa njël rek ngay waaje. Jéeg day togg ba mu neex, di yàq, jox ay nawleem ñu lekk, xam ne kii kat dépense bi ñu ko jox dolli woon na ci. Mais Daba, am na jigéen yuy sëy ci biiri kër, yokkuñu dépense.
Dañ koy wàññi.
Liñ leen jox ci leen ñi yem wala ñu def ci ay nat. Soo toggee ku ne di wër sunguf ak fonde boo naan.
Dëgg loolu. Waaye Ami Njaay, jamono ji ñu toll, ku wàññi dépense looy togg? Marché bi ni mu méttee.
Ah. Togg Togg lu kenn du lekk.
Ku wàññi dépense lan ngay togg?
Am na ñoo xam bu ñu ayee ku ne wut foo dugg wuti loo lekk.
Yàlla nañu Yàlla musal ci yooyu.
Ndax togguñu, yàkkuñu.
Dëgg la.
Togguñu lu baax. Waaye sa jëkkër bu la joxee dépense te defoo ci lu baax, bu la àqam dalee, barke yonent bi, loo ñaan Yàlla du ko nangu.
Dëgg la.
Daba, nañu delluwaat fa nu nekkoon.
Ami Njaay, est-ce que fanu nekkoon neex naa delluwaat ci jamonoy tey ji ak li ma gis?
Ah, fañ nekkoon di neexut a delluwaat, waaye ku ciy xaar ndam bu ëllëgee dinga ca dellu de. Ndax bu ëllëgee ku ne bëgg nga ndam. Xam nga luy ndam?
Luy ndam?
Kenn bëggul jur doo mu nekk agresseur ba fàqmaan.
Bari na léegi agresseur ñi bari nañ de.
Ak fàqmaan kenn bëgg koo doon ak këfaate. Ku jur doom bëgg nga bu ëllëgee mu yóbbu la Màkka, teg la ci L+3 wala 8, ngay nongi nongi.
Dëgg la.
Te nag góor ñu defuñu ndey, góor ñu defuñu. Ku ciy toog ñu takk la, waaye ku ciy wër ñu tëdd la. Balaak sa ndey nga doon la jëlam. Nañu defaraat suñu toogaay te réglé.
Waaw, loolu de am na.
Bu fo jotee dañuy ànd ak yow fo, bu takk jotee ñu takk xale bu baax, teg ko ci fu baax. Daba, fa ndox daan taa ba tey boo fa demee fekk fa tepp-tepp yi.
Ba pare.
Àdduna yàquwul, ñun ñu ñoo yàqu, ndax ñoo yàq suñuy jikko.
Ba pare Ami Njaay, li ñu gis ci jamono ji doy na waar.
Torop.
Am jëkkër am far.
Ñettali.
Sëba bu bees bu ñëw nga bëgg ci.
Ah.
Dàll bu bees bu ñëw nga bëgg ci. Jasneer bu bees bu génn nga bëgg koo jënd.
bëgg
Téléphone bu bees boo génn nga bëgg koo yor te sa jëkkër amu ko.
Ay Téléphone 300 000.
Waaw, te sa jëkkër amu ko, foo koy jëlee? Ami Njaay?
Sa jëkkër amu ko, foo koy jële? Jaayoo jëndoo. Foo koy jële? Daba, xale yi léegi dañuy pattal seeni ween, sel seen tubay jul danga xawma korop toog xawma nu mu tudd, xëcc ko ba mu teng. Ku la gis yaakaar ne amoo jëkkër te yaa ngi ci buum. Daba, nanu sëy te bàyyi caaxaan. Mooy Yàlla baaxul.
Dëgg la.
Te képp ko ciy def sa mucc du rafet.
Dëgg la.
Barke alxuraanu karim.
Dëgg la.
Boo duggee 50 at feebar ngay def.
Ak a leer.
Boo xam ni xamoo fu mu jóge. Te Yàlla gëmul nelawul.
Carrière jigéen daa yàggul.
Te du jaawale. Te nag ak ngeeg yàggul.
Déedéet.
Def ca lu baax.
Dëgg la.
Sama maam daraan wax ak ngeeg yàggul, loo ca man def ko ca. Jigéen war naa togg sax lu ko jëkkëram joxul. Jigéen war naa def lu ko jëkkëram joxul. Waaye Daba, bëgg iPhone bu 300 000, ñetti takku sëfa.
iPhone jaratu 300 000, 700 000, 900 000.
Waaw, mbubu ma Daba bëgg moom laay def. Sëfa ba laay takk. Te sa jëkkër amu ko, sa dooley jëkkër yeggu fa. Bu yàggee nga wutu far, am xarit bu lay may géej ak 50 ak la ca war. Ak càmmeñal yaa ma neex. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Càmmeñal yaa ma neex mooy lan, Ami Njaay?
Ay yor sa càmmeñ. Loo xam ne tubaar fakkal la, danga koy mbubboo naan sama càmmeñ la.
Dëgg la.
Mu lay may ay 10 000, 20 000, di la ritambale ci wet gi.
Loolu mooy càmmiñal yaa ma neex.
Waaw.
Ba pare Ami Njaay mu ngi noonu, tubaarkalla macha Allah. Li muy wax ñëpp a koy dégg, ku am dégg-dégg di nga ko dégg, ndax Yàlla suñu borom da koo may ci lool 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 loo xamante ni ci wàllum jigéen la, lu mu ci wax rek nit ñi dañ koy dégg. Waaye Ami Njaay, léegi xale yu jigéen ñi nga xamante ni sëyuñu, amuñu jëkkër. Ami Njaay, doo dëkkatuñu ak seeni ndey. Appartement la ñuy uti dëkk ci. Wala sax nag ñu def leen ku siiw, di jël ay micro di leen seeti, naan ko noo toogee, sa sañse bi, li nga def, te amuñu jëkkër, amuñu waxaale. Ami Njaay, réew mi toj na.
Toogewul neen, ñàkk personnalité rek la tooge. Daba, dañuy jaawale ku xeesal ba weex, puudaru ba saf, ne ci milieu bi, ak ki war a ne ci milieu bi te nekk ci néegub sëyam, te bal tàkkul jaasi jibul.
Am solo.
Fu mu ne nii, ku def la la saf, di nga am la la neex. Waaye man dama yaakaar ni jéegu gaaw gii, koo waxtaanal léegi ñu ni dee na. Boo ci dee xool, wala nga xool ca bu njëkk ña daan def lu ñaaw fa nu mujje, dinga ko bàyyi. Ndaxte nag àdduna amul solo te lépp dañ koy nettali.
Dëgg la.
Te buñ ko dee nettali, na nekk nettali bu rafet, ba bu ëllëgee nga am ci aw way woo xamante ni wu baax lay doon. Waaye ku wutal sa doom aw way. Daba, sëy dina toll foo xam ne jëkkër taxul de. Xam nga koy sëyal?
Dëgg la, say doom.
Say doom. Nee naa la teraangay jëkkër, teraangay doom a ko dàq. Doom teral la.
Fuuf, sama yaay ko daan wax. Teraangay jëkkër, teraangay doom a ko dàq.
Waaye léegi nag teraangay jëkkër la ñuy séentu.
Bàyyi bu doom.
Moo tax sëy neexatul.
Te boo bëggee da li ma wax léegi, nee naa foo bëgg dara fekk la fa, danga fay def dara.
Danga fay def dara.
Ku jëmbat garab sax danga koy arrosé boo bëggee mu màgg.
Xoolal Li ci biteel saañ ba moom rek lay xeeñ.
Wallaay.
Daba, nit ku nekk li nga xam rek ngay def.
Dëgg la.
Waaye nit ku nekk li nga xamul doo ko def.
Wallaay.
Daba, nanu góorgóorlu sunu sëy yi.
Wallaay, dëgg la.
Fi ngay doonee jànq, fi ngay déggee jeeg, fi ngay déggee meer, fi ngay déggee jëm naa mag ak ménopause naa.
Dëgg loolu.
Lu fi jar yenn yi?
Ami Njaay, dafa am ñoo xam ne dañuy sonn ci sëy. Di muñ lool, muñ ci sëy. Duñ am dal, duñ am yére, duñ am fu ñuy tëdd, duñ am luñ lekk, duñ am luñ naan. Suñu ndey yooyu am na fi nag. Ñoo xam ne dañoo muñ ci sëy ba dee. Amuñu ci lal, amuñu ci dal.
Déedéet.
Amuñu ci yére, amuñu ci fu ñu, amuñu ci benn noflaay.
Am na ñoo xam ne benn yére lañ amoon, ñaari yére. Daba, ba soo xëyee fóot ko, bu subaa nga were bi ci des sol.
Dëgg la.
Tey étage bu riche boo romb, ñoo ko moom de.
Waaw, loolu laa la bëggoon a wax. Oto boo romb, kër karo ya melax.
Ñun ñii Nanu xaar ba bu ëllëgee sunuy doom la ñuy liggéey lan la.
Wallaay, dëgg la.
Ab jéeg bu dee sëy, bu mu dem fenn, na xaar la mu doon muñ ba xam lu mu.
Dëgg la.
Ku juddoo fa nga war a juddee, nàmp la nga nàmp. Liñ naan tukki woo yàgg, kenn jëliwu la.
Wallaay, dëgg la.
Jeeg riig, jeeg bu ndaw riig, ab jeeg day dëju.
Dëgg la.
Ñun lan la ñu amagul?
Dara.
Sunuy doom luñ tabax?
Dara.
Luñ fi def?
Te ba léegi ñu ngi jàppale suñu bopp, di jàppale suñuy
Maa la ko wax, te ñun la sunu yaay yi amoon ba tey ci lañ ne.
Dëgg la.
Kon ñun nan seetaat sunu bopp.
Dëgg la.
Te defaraat sunu toogaay.
Dëgg la.
Nit day jàpp jëkkëram, fonk jëkkëram.
Dëgg la.
Nit day téye jëkkëram, lu mu am bokk kook moom.
Dëgg la.
Man de Daba, ki ma bëgg rek moo ma sonal, waaye ki ma bañ damaa noppal.
Mu ak a leer.
Sama jëkkër ji.
Wallaay.
Ci laay dee de.
Sa jëkkër ji.
Barke yonent bi. Li ma naan tasuma fayuma.
Du ma tukki yàgg Waaw.
kenn du ma jëli. Ndaxte nag damaa muñal lu ma kenn muñalul.
Sa jëkkër ji.
Waaw. Programme boo am dem ca.
Waaw, te du la tere.
Te du ni la foo demoon. Fiirewu la. Topp la fenn. Lu mu am bokk kook yow. Ma ànd ak moom ci ak ngor.
Te awma ci warigar yi xew nag, te njëkk ya laa amoon, te ba tey maa ngi muñ.
Ci warigar yu njëkk yi nga amoon?
Waa.
Warigar yu njëkk yi, Ami Njaay, lan la woon?
300 000, 100 000 moo xewoon, 40 000 ak rajo moo xewoon de.
Dëgg la.
Barke yonent bi. Waaye léegi ay millions la ñuy laaj. Teg ko ci taabal ji, di ko sinap, di ko photo. Yow boo deewee ci année bi, yaa rey sa bopp, kenn reyu la.
Dëgg la, ndax cat
ndaxte nag cat bu reyu semmal.
Dëgg la.
Daba, xale yi rek ñooy dee.
Dallaay, ndaw ñi rek.
Te cat dong moo leen di rey.
Ak a leer.
Te cat bu reyu semmal.
Dëgg la, Ami Njaay.
Gis nga guy ga ca aselem, njëkku faa doon guy de, te njëkku faa sax, waaye cat a tax mu dee.
Guy ga ca?
Aselem. Doo dégg guy ga ca aselem, are guy ga.
Aha kay.
Njëkku fa di guy, njëkku faa samp, te cat a ko rey.
Ndax liñ naan are guy ga, are guy ga.
Kon jeex na, te cat bu reyu semmal.
Looloo am.
Kon nanu muñ. Te dégg daali démb ak daali tey ak daali masaaya, te xam ne lu jéeg muñu du la fa fekk.
Wallaahi.
Jeeg riig, jeeg bu ndaw riig ak jeeg day dëju.
Dëgg la.
Te jeeg bu baax day condamné ab sëyam.
Dëgg la. Ami Njaay, ni ñu condamné sëy?
Xam nga lan mooy condamné sëy? Sëy.
Dëgg la.
Ab tabax dañ koy fondement ba mu dëgër, ba lu ko tiim mu mën koo téye. Ab sëy boo ko condamné wu doo ca mën a toog. Xam nga lan mooy condamné?
Lan mooy condamné?
Fii laay dee. Alaaji Yuusu Gay bàyyi Kumba Gaajo, xam nga lan la daan wax? Porte grand ouverte. Ku dem doo fi dikk.
Ku sëyi.
Ku dem doo dikk. Su la muuree ba nga war a dem.
Waaw.
Danaan ku dem doo dikk.
Fa ngay dee.
Porte bi benn rek la, ku dem doo dikk. Ku dem fa ngay deewee.
Macha Allah, moo tax sama yaay jooju nga xamante ne mooy mama Zanti daal di riigu riigu.
Riigu ba mu neex.
Toogoon ba tey jógu.
Kon baax na.
Nit ku baax, yaayu Nasira Njaay.
Barke sa loolu la daan wax.
Ma lay nuyuwaale sëykat bi.
Sëykat la, day sëmmaa jigéen bii ge daaru sëmm sa mooy baayam, sëmmi ci gànjoor ak sëmmi ci ram naan. Alaaji Yuusu Géey la baayam tudd, mbaas la yaayam tudd.
Wallaahi.
Kooku def lu dul war a sëy ak war a baax.
Wallaahi dëgg la.
Daba, liñ naan yaa doonu taar war a rafet, waaye ku doonu sëy war a baax.
Ku doonu sëy war a baax.
War a baax. Yal nañ Yàlla defal jàmm.
Ami Njaay, boo ñëwee toog, ma gis léegi xale yi ni ñuy sëyee, ñu nekk ci suñu cappaandawu émission. Daanaka émission bi jeex na.
Dëgg la.
Jéeg buy sëy ba muñ fa lu ne, xaar fa lu ne, lekku fa, naanu fa, solu fa mu baax, solu fa dàll bu baax. Man am na ku ma mës a wax ni ma man Daba bi ma sëy jee aw ma néeg. Waañ bi ma daan toggee damay bàyyi ba ñëpp tëdd, ma lay ko def ci suuf su sedd guy.
Dëgg la.
Ba mu sedd ma lal fa sama sër tëdd fajar balaa kenn di yeewu ma yeewu. Ñooñu daan sëyee noonu, Ami Njaay, tey jii bis bu ñu xewlee seeni doom teral la, seeni doom teral leen ñu làng. Nga war a wax ak ñoom lu baax, lan nga leen di wax, Ami Njaay?
Wax leen lu baax rek. Jeeg bu muñ ba muñ a muñ bu sëyee mu gën toog. Jeeg day xare, namp ci xare bi, génn ci xare bi toog. La ma waxoon na koy faal. Yaayi bel fii, yaa sëy bàngoo bel fii ba sëyee armée dara du ko dindi. Jeeg bu sëy toog te mën a sëy, bu dafee moo mat, du dem, du fase, kenn du ko jëli, kenn demul lu bàkko.
Ñëwal.
E jeeg bu baax day condamné ab sëyam. Aji Maguette Seck dafa condamné ab sëyam.
Dëggal li.
Siri Xaadim Njaay.
Ah.
Njëga ma jigéen faal mi ci dang yi ci jaayaan ak saamoori ma dum daam de la combaan bay mi bàkk dameel bàkk téeñ boole gaddam ak saliwe de gangangee yóbbu nga ngeen. Kooko condamné ab sëyam. Dugg ci guerre bi, génn ci guerre bi, daa di sangu ci guerre bi, jeeg gi di coow a coow, mu toog te dëju ni ba mu neex ni jeeg du ko dindi. Alaaji Aliou wooy baayam, fase ka yaayam, jëngu su kooyam ba fi mu tëdd.
Ñëwal.
Jeeg bu man day condamné ab sëyam toog, jeeg bu ko mënul nan ko alee te dem, kenn du ko jàpp, kenn du ko téye.
Jaljali nag, loo wax ci jaljali?
Jaljali neex.
Waaw.
Li nga def ci réew mi jar na seetaan.
Ñëwal.
Jaljali fas ko ci gongo di ko def ci réew mi Daba. Li nga mën ci réew mi jeeg du ko dindi.
Waaw.
Jeeg nag day toog te jàpp nag ab sëyam ba mu leer lii laa ko bëgge. Di xeeñal ween ya, di xeeñal mbub ma, kenn du ko téye.
Ñëwal.
Defal, defal mel ni Daba cee na li la Yàlla dogal.
Waaw, waaw.
Ni li nga def di ko def ci dëkk bi, jeeg du ko dindi.
Waaw.
Daba, xam nga lii lépp yaaya ko waral.
Lii lépp yaaya ko
Sa yaaya juru ku ne yàcc ni mbaxalu solay. Kuy mere na mere sa yaay.
Sa yaaya liggéey lii te affaire bi nday ci la.
Waaw.
Foo tukki gën, foo dem gën fa li la Yàlla dogal. Doo jeggi jeggi du nu yow, du yàgg ba ngay ñoom. Nanu ritambale ni ba mu neex daagu dem ñibbi.
Ñëwal.
Gongo xola fi mu toll ci dëkk bi, jar na seetaan.
Waaw.
Lii de du nu ko riitambale.
Duñu ko riitambale.
E lii de jar na riitambale.
Waaw, jar na riitambale.
Xoolal, dañu koy riita ba mu neex ni kenn du nu téye.
Ñëwal.
Baax ndey, baax baay, baax ci sa bopp moo ma ko gënal.
Waaw.
Yóbbante kuy tukki jaay laalo fa cere ja ñore ni may ma laalo aw ma laalo wërëñ ja fay na ko ni daba kuman sa ndaya tax kumanul dara sa ndaya tax.
Déggal loolu. Waaye defe naa ne nag tey jaljali daa alaa daw mais ndax Naa am ci jaljali.
Maa la ko wax.
Waaye nag buñ nee jaljali pur et dur, day mel ni lii moo tax ñu di ko wax, parce que Ami Ndiaye ngi nii, boo ko woowee ci fer da lay wuyu.
Fer yu baax.
Ndax da koy jaay. Soo ko woowee ci parfum, boo ko woowee ci luy neexal néeg, yoo xamante ni nii ay cocktail lay doon.
Cocktail yi
Am na ay façon xàmb yu ne yoo xamante ni nii da koo tuddee boppam.
Ay sër. Daba ak njaq yi.
Ak ay sër ak ay njaq.
Njaq yi ci réew mi.
Tubaarkàlla, Ami Ndiaye da koy jaay. Jeeg bu baax bu bëgg a sëy, bu bëgg a toog, bañ a mel ne xale yi tey yii nga xamante ni sëyuñu, yaacowuñu.
Maa la ko wax. Togguñu, yàquñu.
Waa, te bañ a mel ne xale yi nga xamante ni nii xuux da leen a dàq.
Fóotuñu seeni
xuux ñu daw, tooguñu. Tubaarkàlla, Ami Ndiaye mi ngi nii, tubaarkàlla, ñëw na ci jaljali, wax na nit ñi lu nit ñi mën a dégg. Kon nag dañuy tàggatu ak yéen, di leen jox beneen jaljali ak beneen invité bu foros. Tubaarkàlla, macha Allah, ñu ngi leen di tàggu ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf, yéen ñu àndoon ak ñun di ñu seetaan.
Kontaan nañu.
Ami Ndiaye.